Dégg Mata lu mu wax ak li nga xam ne mooy Benoît li mu wax. Avant état di dimbali, il y a un rôle qu'on doit jouer entre nous, la famille, les parents, ñëpp ñi nga xam ne dañ cee war a teg ci seen loxo muy ci liggéey bi, parce que pour nga dimbali nit ci réussite am, c'est pas toujours wala obligatoirement xaalis nga ko war a jox. Mën nga ko dimbali ci yeneen i anam. Mën nga fayal nit mu def formation. Te comme on dit, il n'est jamais trop tard pour dem jàngi. Am na ñoo xam ne dépassé nañ pour ñoom ci fu ñuy jàngee. Te nit gis nañ fi nit mu am yenn âge yi, 40, 50 ans, dem di jàngi waat parce que bëgg na am dara, parce que pour moom li mu raté woon mën na ko rattraper. Et c'est vrai, et c'est vraiment possible. Te Sénégal war nañu mën a jox nit chance ci nga xam ne nga am yenn âge, ñu naan mu ngi nii tekkiwul dara. Te loolu dañ koy dégg tout le temps. Da ngay nekk jeune am 25, 30, 35 ans, ñu naan mu ngi nii tekkiwul dara, deful dara am ci àddinaam. Mën nañ ko dimbali, mën nañ ko dimbali ci lu nekk, pas jox xaalis rek, mais autre chose nga xam ne say idée wala ay yeneen yi nga xam ne di nga ko mën a boole ak nit bëri na fi, comme ça kooku mën a def daral ci àddinaam.
Tout à fait, madame Diallo. Sànq dama dégg intervenant yëpp, ku ci nekk brosser ko. Mais demuñu, à mon avis, jusqu'au bout. Lan lañ tuddee réussite suñu société? Ñu wax ne mooy ki am 4x4, am oto, am jabar bu rafet wala jëkkër bu ko yor. Ñu ne ci olof, boo koy teg, boo koy définir, mooy tekki. Tekki boo ko déggee mooy fekkoon lu fasu nga dindi pas-pas bi, maanaam yeewu jàkkaarloog soxla boo mënul faj. Jàpp nañ ne da nga fasu. Tekki mooy lu taxaw nga faj ko. Waykat bi ne àdduna ku fi bëgg a tekki di nga léwatoo ba tas. Moo tax je ne suis pas tout à fait contre comment dirais-je, l'expression ou réussir à tout prix, parce que dama koy positiver man. Mais damay wax à tout prix, mais légalement, pour rejoindre li benn doon wax naan y a pas de sot métier, parce que ça dépend ci angle bi nga taxaw rek pour tekki, pour expliquer à tout prix. Ñu boole ci effectivement réussite, chemin parsemé d'obstacles quoi. Mais comme li ma wax, ban responsabilité la suñu société am si ñi jóg taxaw pour réussir à tout prix sans fierté? Parce que man damay wax leen na, comme ni ma waykat bi nee na, àdduna boo ci bëggee tekki di nga léwatoo ba tas. Man ma dolli ci ne man ma conception tekki mooy doy loolu li nga am te bañ di ñeetaate. Man loolu laa tuddee man tekki, réussir. Noonu laa ko tuddee, doy loolu li nga am. Ça dépend martaba nag lay laaj, dafay laaj nga nekk ci benn martaba bu garaaw, parce que doy loolu li nga am mooy tax yow doo gis affaire Benoît, doo gis lu Benoît mën ba mu jaral la dugg ci tooxi doona. Moo xam kun agresseur, comme ni ñu ko waxee sànq, parce que pour man y a pas une personne plus lâche qu'un agresseur. La preuve, mosoo dégg dibiteri bu ñu agressé, te dañuy liggéey ba 2 heures, 3 heures du matin, mais doo dégg mukk dibiteri bu ñu agressé, parce que jaas yaa ngi fak paaka yi. Pour wan la comment ils sont lâches, dañuy fekk Benoît kay xool ko ni mu xaw a chétif tuuti, ñu ne eh kii de buñ mën nañ ko gësam, tegal ko jam, jël li mu yor. Pour man amul ko gën a lâche agresseur, parce que da ngay ñëw wekk 10 xar, xar bu nekk jar 50 000, xanaa 500 000 a ngoog, muy liggéey ba 3 heures du matin. Waaye yow kay dama agressé kooku, mais foofu jaasee nga fa ak paaka ak semmiñ ak matt moo xam ne mun la ko bël pour wan la rek comme ils sont lâches. Waxuma ñooñu, waxuma aussi parce que su may wax sama responsabilité, parce que ñun ñoo jàpp tekki comme ki am def ko modèle, ku amul tekki woo. Et loolu sunu société daf ci am une grande part de responsabilité, mais en commençant par nos propres familles. Yaay bi nga xam ne ak papa bi nga xam ne noo fajee seen soxla baax na, xamuñu kañ ngay dem, xamuñu kañ ngay ñëw, xamuñu noo ko amee, jusqu'à ce que yoon teg la loxo, ñu ne ah, ndeke ki da doon jaay drogue, ndeke jaaykatu yàmba la kii, ndeke jigéen buy liggéey guddi la, ndeke bokk na ci li ñuy wax femme canapé, promotion canapé. Parce que loolu aussi am na part de responsabilité, maanaam gëmloo sa njaboot, doyloo li ñu am te bañ di ñeetaate. Pour man loolu mooy réussite. Tant que yaa ngi mën a nekk ci martaba boobu, mooy waral effectivement su ma gaaree Mercedes dernier cri, benn mi yor deux chevaux, faalewu ma ak sama oto. Fi muy teg rek mooy fu ñu mënti jëm, Donte Cees la, boo gaaree, boo gestoo gis ba ma gaaree ñu toogandoo. Tolluwaay la nag. Comprendre li ma wax? Tey ma dëkk Almadi, lum la jaral baax na, da ngay arnaquer, jël suufu jàmbur, jaay suufu jàmbur. Il faut nga am tolluwaayu ki dëkk par exemple dëkk bu nekk, dëkk bu génn Dakar, bañ a jàpp ne munoo def sa kër lu weesu guddi jot nga xëcc tëdd, ma xëcc tëdd. Mun tu comprends ce que je veux dire? Ay tolluwaay la nag. Mooy comme li ma wax, doyloo li nga am te bañ di ñeetaate. Parce que doyloo li nga am mooy fexe yow toujours dërëm bi nga am yow nga ne bu subaa dama koy def ñaar dërëm. Loolu mooy doyloo li nga am. Doo gis lu dul li nga am yow. Tu mets des œillères, li nga am rek nga gis parce que am na foo jëm. Bañ a ñeetaate mooy waral yow doo wàcc yow ci chemin bi nga nekk yow. Donte sax yaa ngi yor oto boo xam ne nit romb na la 400 kilomètres à l'heure, nga ne sama yoon nekku ci, munul passé oto, ma dugal première, dugal deuxième, ba keroog ma yegg fi ma jëm gaare. Mooy bañ a ñeetaate. Donc man loolu mooy li ma gëm. Mais encore une fois, luy jafeñee réussir, essayer de réussir à tout prix, surtout illégalement. Loolu defe naa sax moo tax ñu di ko wax quoi. Dafay difficile trop ci suñu société parce que dañu jël xaalis mu nekk au-dessus de tout. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, madame Diallo nga koy wax sànq. Même ziyaara, mais ñu yor xaalis la ñuy njëkk recevoir, ñoo njëkk a gis, ñoo njëkk a gis ki ñu yaakaar. Ziyaara waaw, ziyaara waaw, ziyaara. Ki gën a ki yor mooy njëkk a gis ki ñu yaakaar. Yow mi yow yor ni di taxale ni di ñendoog di kii di boobale yooyu, dañ naan la oh sa waay sëñ bi fatu na.
Demal ba suba.
Sëñ bi fatu na.
Li nga wax dafa am solo.
Sëñ bi fatu na.
Ñan ñoo la naan
Bëkk néeg, bëkk néeg yi.
Ah pour taxaw noonu ci bopp ki buntu kër gi noonu di boobale noonu ki noonu ak sa boobale noonu.
Bëkk néeg yi. Boo
la naan sëñ bi fatu na?
Non.
Bokk néegi.
Ah.
Bokk néegi.
Déedéet, du bëkk néeg.
Ñi ci kanam daal la, ci buntu bi daal.
Ñi si kanam la daal, ñi si.
Mais mais yow
Non, bukki néeg dafa am bëkk néeg ak bukki néeg.
D'accord, tu as compris ce qu'on veut dire.
Mais ce que je veux dire mooy gone yi jóge Ndakaaru, gone yi jóge Ndakaaru yor malet dem di ziyaare ji, seen tolluwaay la ci am-am moo tax seen ñu leen di gaaw a recevoir. Tu vois ce que je veux dire?
Eh, Prosper.
Rien que pour dire rek que fi ñu teg réussite ci suñu société moo graaw. Bu doon cancer tey, ma ne ñu ngi ci phase terminale.
Ci Yàlla.
Honnêtement, yaa ngi wax sànq matalu am solo. Nit dina nekk ci kër di ñeewantal sax pour dimbale nit. Xamu tax? Parce que fañ koy teg la moom en tant que fajkatu gàcce ci biir famille bi.
Wallaay.
Su ma jàppalee Benoît ba mu mën li ma mën, sama marta ba wàññeeku.
Maa la wax lii, soxor dugg si.
Kooku ñëpp dañuy dépendant ci man. Waaw, mara day taali, malheureusement loolu la ñuy dund. Su ñëpp mënee li ma mën, sa marta ba wàññeeku avec juste raison. Donc ku ci nekk fa ma la war a jàppale, du ma la jàppale. Ku ci nekk sincérité bi ma war a def ci yow pour nga jéem a tekkil sa bopp yow sax, damay je fais semblant. Man damay wax souvent, Sénégal mooy le pays du faire semblant. On fait semblant de croire à Dieu, on fait semblant.
Baal ma, mais fi nga nekk dafa am li nga am, li ngay jaay noonu, duñ la fay.
Waaw.
Waaw, même bu ñu commandé ci yow par hasard nga nekk tailleur. Tabaski am na benn tailleur bu bind léegi message. Ñu war a ñawlu ci yow. Duñ la fay. Ça peut être 15, 20 personnes.
Duñ la fay.
Duñ la fay.
Nga daanu.
Sa entreprise bi daanu, ñu naan pourtant moom dafa mënoon ñaw, mais soo mënee ñaw am 60 ñaw, 50 yëpp nekk sa famille.
Conjugué na ba pare.
Soo leen ñawalul ñu xarab la. Soo leen fayee ko ñu xarab la. Nga ñëwal 10 ñu fay la. Ah, foo jëm?
Amul rakk, amul frère, amul sœur.
Très compliqué.
Par force da ngay fay balaa ngay jot ñëw.
Day compliqué. Donc entreprendre boobu ngay entreprendre amul njëriñ.
Extrêmement compliqué.
C'est pertinent li nga wax.
C'est vrai.
Amul njëriñ. Et il vient de l'envoyer tout de suite, père mën na ko
Ouais.
C'est vrai.
lire.
Dëgg la.
Mais pros, loolu si nit ki la tamit.
Sénégal la.
Éducation de base.
Sunu société benn moo doy waar.
Sénégal la.
Da ngay imaginer comme li ma wax sànq, papa yaay,
Non, ci li ngay liggéey dañ la ci dóor de.
papa yaay boole jaboote juróom benni bant. Ñi ngi lay teg yow ci place doom, ñi ngi lay teg yow sa martaba selon ko soxla yi ngay faj ci kër gi. Il y a problème. Te ñëpp bokkuñu yem. Parce que encore une fois, ki tekki mën naa bañ a ëpp jëm ki jom ki tekkiwul de. Parce que Yàlla nag moo ubbi wërsëg. C'est vrai. Mais li bon mooy d'accord naa ci ak père yaafus. Mooy d'accord ma ci. Kooku ñëpp ñoo koy condamné. C'est-à-dire boo yaafusee, tu ne dois même pas être fier de toi-même. Boo yaafusee yow sax sa bopp sax waroo kontaan sa bopp. Aussi benn, il n'y a pas pire situation Nit ki nekk ci safaan di faj ay soxla, nekk ci jubadi, moo xam lu ñu xam, moo xam lu ñu xamul, nit ñëpp am fu ñu la teg. Bu guddi jotee nga tëdd, da ngay xam ne en âme et conscience que man mi, je dois avoir honte de moi-même.
Ah oui, hein.
Doo nelaw.
Tu peux, parce que tous les agresseurs ne sont pas pris à la minute. Nit làqu naag nit, def ko loo xam ne jël na alalam moom, xëy suba toog joxe dépense, ràcc toog def ataaya, nit ñëpp di la xool, yaakaar ne effectivement faj nga buumu gàcc yi, parce que yow tu as tué hier.
Ah oui.
Tu as tué tout à l'heure pour def li nga def nii.
Dëgg la.
Donc la conscience devient le meilleur juge.
Papa, sama këf.
Mais pourquoi Sénégalais yi di bëgg a dem boobu?
Non, kii il faut ma lire ko.
Waa Aïcha.
Non, xam nga tax mooy li ma wax sànq, suñu société, déggoo ma ne bu doon cancer, ma ne on est en phase terminale. Suñu société moo gën a graaw dans ci sphère boo mën a jël nag, religieux, social, effectivement, comment dire, Benn bëgg a tekki à tout prix.
doo am dara.